Gannaaw ay at yu bari yoo xamante ne bii nii am nga ko ci biir prison bi, toll sax ci 5 at. Loolu nag faaw nga jël ko, fàtte ko, mu nekk ci sa gannaaw, na mel ne loolu mësul am. Jàppal ne nag sa avenir yi yaa ngi koy commencé tabax li commencé tey. Nekkal ku am doole, nekkal ku fort, nekkal nit ki nga xamante ne bii moom nga bëgg a doon. Àdduna joxaat na la ay chance yu bëree bëree bëri. À partir de aujourd'hui amaat nga beneen départ boo mësul am. Peut-être erreur la woon, peut-être jiiñ la woon, peut-être leneen ak leneen la woon, mais fàtte ko, moom ci sa gannaaw. Bum la teree nelaw benn yoon, waaye bul des itam di ko xalaat bam tere laa defar sa ëllëg. L'avenir, c'est maintenant. Dana xaw a jafe ci dundin bi ci ñenn ñi nga xam ne duñu comprendre. Peut-être danañ lay xoolee ay bët yoo xam ne du noonu. Peut-être sax mën nañoo jum ci yow, waaye bul fàtte ne am nga 5 ans yoo xam ne danga ci doon préparer sa bopp ngir nga gën a am doole, ngir jàkkaaroog yeneen obstacle yi nekk ci kanam. Gëmal rêve yi nag ba léegi mi ngi mën di nekk. Bul mas a ñàkk a gëm sa bopp, bul mas a ñàkk yaakaar ci sa bopp. Àdduna nekkul na tey la commencé, nekkul na tey lay jeex. Li ci des nag, entouré sa bopp, wutal entourage bu baax, wonal ginnaaw lu bëree bëree bëri ci àdduna. Bul feebul nag, bul doon ki nga xamante ne bii ni moom la say noon bëgg nga doon ko. Amatoo droit essayer, amatoo droit itam nekk koo xam ne da ngay échec wala ngay tomber ci ay erreur. Commencé waatal dund gi. Parfois commencé waat du bon. Fàtteel lépp lu nekk ci sa ginnaaw. Loolu nag dund nga ko, paas la boo xam ne tëj nañ ko, jeex na. Dund bi nag ubbil na la yeneen occasion ngir nga war cee mën a jaar jàll. Bienvenue dans ta nouvelle vie, elle commence aujourd'hui. Sëriñ Fallou, maa ngi lay ñaanal Fall Njaga, yal na Yàlla leeral saw yoon li des ci sa àdduna. Nattu yi yàlla na fi yam, Yàlla bu mu la dalati. Waaye nag nattu nag alali gor la. Maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci lu mel ni, yàlla na la ci Yàlla jële ndeysaan. Waa yéen lanceur d'alerte yi, kon na ngeen bàyyi xel ci lii.